Naa leen jox, mën naa leen may benn.
May ñu benn.
Waaw, mu nga xamante ne moom moo ci gën a kii, moom moo ci gën a touché. Te boobu, xam nga, kii nga xamante ne kooku vraiment benn xale bu jigéen la ba nga xamante ne man, xam nga, dama ko bëggoon vraiment, sincèrement parler, dama ko bëggoon nag moo tax. Mais xam nga, ñoo bokkoon classe ñu ñaar. Léegi kooku, xam nga, sama yéene mooy, c'est bon, c'est vrai que instant boobu aw ma woon projet de mariage, mais en tout cas, xam nga, kii woon naa ko, bëggoon naa ko trop.
Def soxna daal.
Voilà, bëggoon naa ko def soxna. Mais moom tamit, comme que xam nga, bon, xam nga, situation famille am, xam nga, demewul woon noonu. Bon, man dama ko doon jàppale. Dama ko doon jàppale financièrement, voilà, c'est ça. Mais dama ko doon jàppale, moom tamit nag muy abusé wu. Abusé wu ba dem fa ba finalement ba nga xamante ne def li nga xamante ne nag moo métti. Après c'est la bàyyi, c'est la ko bàyyi.
Ah, dala doon mbaraan daal.
C'est la ko bàyyi. Non, en fait, xam nga, daf ma sàcc. Parce que xam nga, daf ma ne carrément.
Waaw, da mooy fen la.
Voilà, da ay fen ba nekk sàcc.
Ay Arnaque la.
An xam nga la la def.
Arnaque, waaw,
Dama ko, xam nga, chaque fois dama koy may. Dama koy may quoi, volontairement, mais daf may ñaan aussi. Mais saa su ma ñaanee wala mu tegal ma ay besoin am, dama koy faj. Léegi dem ba benn moment mu ne ma moom dafa soxla li nga xamante ne mooy ordinateur portable, parce que nee na étudiant la. Bon, dafa soxla ordinateur portable. Ma ne ko ok, incha Allah ordinateur portable di nga ko am. Léegi en attendant, xam nga, ma koy régler ba ordinateur portable, jour mu ne day dem def benn visite à Kédougou, parce que moom originaire de kii la quoi, Kédougou. Donc ses grands-parents ñu ngi dëkk Kédougou. Nee na day dem ba benn benn voyage.
Waaw, Visite, voyage.
Ba benn visite à Kédougou quoi, pour une semaine. Léegi man jamono boobu sama frère daf ma envoyé benn appareil numérique bu 50 mégapixels. Xam nga jamono yooyu 50 mégapixels appareil numérique, ça coûte, xam nga, xaalis la quoi, dafa cher. Te sama frère bu ma koy envoyé daf ma ne boo ci caaxaanee bi, xam nga, du ma la indal, xamal ne du ma la voilà, du ma la may dara, te ba pare du ma la defal dara.
Fini pour yow,
Donc appareil bi ñëw bees tàkk, même pas une semaine ma dajj ko. Mu ne ma naa ko abal appareil bi, da koy yóbbaale pour jël ay photo souvenir.
Ndeysaan, bëggeel topp la. Nga
Comprendre ma jox ko appareil bi, mu jël appareil bi dem yóbbu, ñëw retourné, ma laaj ko appareil bi, mu ne ma appareil bi réer na, te fekk na ni appareil bi réerul.
Dalaa teg dil.
Voilà, mu ne ma appareil, xam nga, mu ne ma appareil bi réer na. Ma ne ko non, c'est pas possible. Ma ne ko appareil bi mënul réer. Mu ne ma appareil bi si dafa réer. Ma ne ko waatal. Mu ne ma non, du ma waat. Ma ne ko waatal. Mu ne ma non, du ma waat. Ma ne ko ok, c'est bon. Ma ne ko l'essentiel, appareil bi soo ko génnul, xam nga, xamal ne que ni man ak yow, xam nga, c'est fini. Mu ne ma kon donc appareil mooy tax Xam nga
nga bàyyi.
Ay mbëggeel bi.
Voilà. Ma ne ko non, c'est pas ça. Ma ne ko c'est que ni nga ko jëlee.
Sàcc bu ñaaw la la sàcc.
Mais maam aussi, mais Mais maam aussi, c'est possible que
Nu mu demee quoi. Ma ne ko nu mu demee la.
Mais waatul, mais waatul Maam daf ko ne waatal.
appareil bi réer. Non, même bu waatul, peut-être appareil bi mën na nekk dafa réer, maam.
Xam nga, Comprendre nga nu mu demee la quoi, affaire bi. Ma ne ko man Ma ne ko man jox naa la téléphone BlackBerry.
Mais maam, c'est possible appareil bi réer de. Ah. BlackBerry, waaw.
BlackBerry.
Ah.
Maam joxoo ko lu cher.
Est-ce que yéen am ngeen, xam nga.
Waaw.
BlackBerry am ngeen?
Amoon naa ko, dafa cher.
BlackBerry Bold.
Waaw.
Laa ko jox. Ñaari BlackBerry Bold laa yoroon sa sama poche.
Macha Allah.
Comprendre nga, xam nga, bu ci nekk ak puce am. Sama prof.
Mooy si digg bi doon mel ni lu am suuri.
Sama prof. Voilà, sama prof ba nga xamante moo ma doon jàngal université, topp na ma pour ma jaay ko BlackBerry, xam nga, ma bañ. Ma jël BlackBerry jox ko xale bi.
Ndax mbëggeel.
Parce que xamul tax benn téléphone Nokia 32 32 10 la amoon. Su ma ko woowee tak une minute de communication, téléphone bi fay. Loolu dem, xam nga, mu métti ma, ma jël BlackBerry bi jox ko.
Soo leen dox ba si digg wax fu mu nekkee rek téléphone bi fay.
Comprendre ma jël BlackBerry jox ko ba pare jël ko voyage étude en charge.
Non, maam, financé.
Ñun ñaar dem Gambie. Voyage étude, ma fayal ko, xam nga, tout le kii, maanaam suñu kii, suñu xam séjour une semaine ensemble, j'ai payé tout pour elle ak man. Comprendre, parce que jamono boobu, macha Allah, sama frère moo ma doon jàppale, xam nga, te ma am naa sama bourse.
Yow
Te ba pare ma maa ngi joxe ay cours à domicile. Donc fin du mois damay am Voilà, dama am xaalis te ba pare jamono boobu aw ma woon benn xalaat, aw ma woon benn souci.
Da ngay yor.
Maa ngi kii rek, xam nga, xaalis bi di ñëw rek, maa ngi koy lakk.
Ngay bazarde.
Xam nga, te ba pare su ma koy yóbbee resto, chaque fois day lekk mu ne emporte.
Daa xiif.
En fait maam.
Sama gars yi yëpp dañ ma ne: "Booy, bàyyil xale bi, kii dafa xiif." Ma ne ko kii du ma ko bàyyi parce que dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Comprends?
Waaw.
Mais après appareil bi daal, appareil bi nu ma ko jëlee, ma ne ko sama ko ñaanee dama la koy may.
Dëgg la, mais sàcc bi.
Mais xam nga nga abbu ma de yóbbu ko, ma laaj la nga ne ma de dafa réer.
Donc yow dalaa wan dalaa wan lu tax nga gëm ne appareil bi carrément réerul.
te fekk na ni Mais bien sûr, parce que man après j'ai fait mes investigations.
Waaw, t'as su que ni appareil bi da koo jaay.
Appareil bi mu ngi ak moom. Mais demoon naa sax ba di ko porte plainte, mais ma ne non, c'est pas la peine.
Jaru ko, ça vaut pas la
Du ma yàq sama der. Bàyyi naa ko appareil bi, mais man l'essentiel bàyyi naa ko.
Bàyyi nga ko.
Après ay copines am di ma ne non, xam nga lii ak lii. Xam nga, jàpp ci rek lii ak lii. Ma ne ko non, man quand j'avoue, j'avoue. Et j'ai avoué. Xam nga, je ne peux pas revenir en arrière. Du ma wàcci di ko kii. Comprends? Après si laa ko bàyyi.
Mais yow daal bi nga ko waxee waatal, mu waatul rek fa nga amee dugg.
Non, nangul waat. Nangul waat. Parce que xam nga, moom xam na ni man je suis sincère. Te man en matière de mbëggal aussi, xam nga, je xam am du ma tricher.
Amoo ci demi mesure.
Du ma tricher. Su ma demee damay dem à 100 %. Je ne peux pas aimer à 90 % wala 80 %. Dama ko joxoon sama xol, moom moo tax après dafa dem ba abusé wu ci sama mbëggal. Ba pare di voilà quoi di ma jaay.
Moo tax nga comprendre borom 7 millions.
Moo tax bi kii non kii
Da ngeen xaw a
kii
kaam sax kii na, parce que man jamono boobu man aw ma woon.
Yaa ko gën a metti
Célibataire nga
Moom moo
Man voilà.